Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñe na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu nekk ay contenu yu ama am solo yu leen di faral di dégtal. Mooy noonu réew moo xam ne li fi amoon doyoon na waar lool. Képp ku ànd ak politicien ngay nekk millionnaire. Mu nekk lu doy waar loo xam ne xewoon na fi. Di leen si ñëw jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, taxawaay bi ñu war a am jamono bi.
Sénégalais yi kooku dañ koo toppee jàpp ne dafa jub, jàpp ne ñun li fi nekkoon tey kumba am ndey ak kumba amul ndey moom lañ doon dund. Sa doom bu amee doomu jàmbur bu amee branlon lañ ko war a jox moom lañ koy jox. Ñu nekk réew moo xam ne ku am doole ku am kuddu doo lakk, ñëpp teg ci seen bët. Yéen ngeen ne ay borom xel la ngeen nangu loolu. Waaw, intellectuel yi ñoom ñoo bañ a nangu loolu. Abdou Wele, ça ne veut pas dire que nit ki mën nañoo waat ne dana ko def, mais liñ am yaakaar mooy xam li xew ci àdduna bi, doon ay borom xel bëgg mu jóge suñ réew. Réew moo xam ne dañuy jël ay junniy terrain waroon ko jox junniy père de famille, jàppale leen pour ñu benn nit na ko farax lekk ko du mujj fenn, dóor ko. Réew moo xam ne sa alal da nga koy gis ay nit na ko fuuf, mu leer na alalu jàmbur lañu tëdd, alalu réew mi. Abdou Wele, yéen loolu yéen a ko nangu nag, mais sénégalais ay seen niveau intérieur dépassé na esprit boobu di ko nangu. Seen alalu mbooloo ñuy gis ay nit di ko dundee. Waaw, yéen nag ba tey moom leen nag yéen foofu ngeen toll, seen tolluwaay foofu la toll, mais gars yi seen niveau intellectuel dépassé na foofu. Waaw, dépassé na. Ça ne veut pas dire que diw mën nañoo waat ni dana ko def, mais am nañ ci moom yaakaar. Am nañ ci moom yaakaar parce que gis nañ ne jàpp nañ ne ku jub la. Loolu moo ci am solo. Waaw, léegi nag après leneen li ci def, peuple bi moo koy recueillir, moo koy acquis. Dafa am li ñu naan les acquis. Acquis peuple bi actuellement acquis na, benn lobby nekkul ci gannaaw. Du toog di faale kenn, benn politicien bu nekk ci benn gox wala sëriñ wala keneen, parce que peuple bi moo ko fal. Kon loolu ko peuple bi fal, loolu moo am solo. Léegi li am solo mooy loolu bu ko deful, peuple bi day jël keneen mu defal ko ko. Waaw, kon peuple bi seen niveau intellectuel foofu la nekkul ne dañuy topp ay nit, toppuñ ci gannaaw kenn, gëmuñ kenn. Liñ gëm mooy seen bopp ak ku leen tabaxal seen réew, ku ñu war a mën a jiite. Waaw, mu bañ a dépendre ci kenn, dépendre ci ñoom seen bëgg-bëgg, ñuy xëy di dox ci liggéeyu askan bi. Actuellement de wax dëgg Yàlla gis nañ ne ministre yi ñëpp ñu ngi sur le terrain. Ñenn ñu ne kenn ku ne ñu ngi jéem a solo boo posté woon benn affaire sax mu am problème, di nga gis mënu fa def ci ay jéego. Loolu peuple boobu mooy moo am, kooku mooy intellectuel am musu fee am. Ay yéen nag bu fekkee nag li fi amoon day na leen, mais ñun doy ñu. Waaw, mais heureusement que le niveau Sénégal niveau bi élevé na ba étape bi ngeen toll ñoom dépassé nañ ko. Scandale bu fi nekk am na commanditaire. Waaw, Macky Sall la woon ak gouvernement am kay ñoo nekkoon commanditaire yi. Man kay Elimane dafa am loo xam ne yéen bu ngeen ko bëgg a comprendre, mais sénégalais yi da ngeen ko bokk ak ay réew, ay boromi xel nag. Yéen bu fekkee seen xel nag garaaw nangu leen ko jariñoo, mais ñun dañ koy jariñoo. Ñuy sàcc alalu réew mi ñëpp ko xamoon. C'est ça la réalité. Ba àdduna tukki bu ñuy jaaree noonu duñ dox. Yéen ay sénégalais nekk fi ne nii la ñuy raaw na alal réew mi. Kuñ fal nga doon milliardaire, ñëpp teg ci seen bët. Kuñ fal nga yor alal ju bari di séddale, fu ne nga yor fa section politique, yor base politique, base boo xam ne yow leer nañu leer Yàlla ne sa salaire mënu ko. Nga am 5000 représentant, kenn ku ne nekkal la ci gox, nga leen di dundal. Yéen yooyu yëpp gisu leen ko woon. Mais yéen nag après yéen ngeen ne yéen ay intellectuel. Non, non, sénégalais yi ñooy ay intellectuel. Ñoom ñu gis loolu xam ne lii baaxul ci réew ñu bale ko. Ëpp ci sénégalais yi d'accord nañ ay intellectuel lañ parce que dañoo gis loo xam ne ay fee la ñu bale ko. Li ngeen di andi ci Ousmane Sonko loolu yéen ci vie privée ngeen di dugg. Ñun li ñuy wax ak njub, parce que jàpp nañ ne jub na, jàpp nañ na fa mu nekkoon bu fa sàccoon 100 francs état bii fi nekk dinañ ko wëlbati, gonflé ko, yëkkati ko. Waaw, boobaak léegi kon génnewuñ ci moom lenn. Beneen bi mooy du question moom en tant que tel, parce que man gëwuma par exemple nit, man li ma gëm mooy système doxalin. Doxalin boobu daf ko proposé. Xam nga yéen seen niveau intellectuel moo yeggul foofu, comprendre nañ leen. Waaw, mais dafa proposé nan la ñuy tabaxee benn système. Loolu la ko Sénégalais yi toppee en réalité. Toppuñ ko parce que dafa rafet wala dafa nice, mais système boobu muy topp loolu moo am solo. Waaw, loolu nag la Sénégalais yi topp, te Sénégalais yi incha allah loolu danañ ko tabax seen réew. Waaw, yéen c'est que débat bi fi ngeen toll ak fi nit ñi toll moo am différent bu bëree bëri. Jërëjëf jëriñ. Ousmane Sonko nit la, mën na juum, mën na wax ay parole juum wala nangam, mais la ko nit ñi toppee du vie privée. Bu doon vie privée la, yaakaar naa li ñu yàq deram yi ñëpp kon nit ñi duñ ko toppee lool. Mais malheureusement Dafa am loo xam ne wax dëgg Yàlla, ku suñ mbokk ñu jóge ci nguur gi, maanaam seen xel dafa des daal. Parce que xam nga xel dafa am lu ñu naan intellectuel, du leen luuru ko am entendement. Parce que nit ki bu fekkee yow yor nga état def tous les campagnes de diabolisation, mais yow loolu amoo ci benn ndam, parce que nit ñi xooluñ la foofu. Nit kooku ngay wax, il est temps que nga xool lan la doon proposer, lan la doon proposer, ni ñu tabaxee Allemagne, Australie, France, nit ñi xam li xew ci àdduna bi yeewu, mu proposer leen ko, ñu ànd ak moom ci loolu noonu. Léegi ndax dana ko def da man mënu ma ko waat, mais il faut ñu comprendre ñoom lan mooy atome. C'est ça mooy réalité, c'est-à-dire il faut ñu comprendre lan mooy atome, parce que bu doon vie privée rek ak ay gisin doxalin, jàpp naa ne campagne bi mu def ci moom, bu fekkoon nit ñi loolu la ñuy xool, kon nit ñi seen niveau intellectuel yi weesu na foofu ci di xool ay nit, parce que ñoom xam nañu ñoom ñëpp a yem, parce que ka ngay waxal xam na ne moom kenn gënu koo dëng, mais taxul mu doon nit ku bon. Waaw, par exemple man mii damay def dëng-dëng yu bari, mais je crois pas que je suis un homme méchant wala nit ku bon laa, non non. Kon niveau boobu la nit ñi war a xalaatee. Kon lam proposé moo am solo, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu daan ko def ko jàmm ak salaam. Waaw, bu ko deful tamit ñu andi keneen ku ko def rek, loolu rek la. Abdou Wele, criminel yi gën a mag ci réew mi kenn géré wuñ dara ci dëkk bi. Waaw, xam nga loolu comme nañ bàyyi yoon def liggéeyam rek, mais dafa am loo xam ne ñun xam nañ ko ci réew mi, yéen mosu leen ko jéem a comprendre parce que mosu leen a ñor, mais sénégalais xam nañ ko. Yow ku géré wul dara bëgg a xëy doon milliardaire, yoroon benn dërëm, parce que da ngaa xam lan kenn koo xam ne moo nekk au pouvoir. Ay yéen Abdou Wele, loolu du débat bi, mais yéen nangu ngeen ko, mais ñun dañ koo nanguwul. Ñun tappale yooyu lañ bëgg a bale, bu ko ñuy defee tamit ñu bale leen, parce que ñun sénégalais ñoo toll niveau boo xam ne nekku ne damay xam diw pour mën a am xaalis, déedéet. Waaw, loolu ñun lañ dépassé. Façon tappale boobu kon ñun dañ koo dépassé. Yéen nag mën ngeen ko accepté, waaye ñun nag duñ dëkk ci réew moomu noonu nag, loolu xeex nañ ko ba bale ko, te yaakaar naa kenn nañu ko tegaat. Jërëjëf Abou Mohamed. Waaw, Abdou Wele day wax lu ko neex rek, mais wala xamul tamit nu réew di doxe, ñaar yooyu mën a nekk. Waaye Italie de, man de italien yi buñ ma gisoon ma xëy yori milliard dinañ ko nangu de, wala ñu yóbbu ma ci kaso, parce que mënuma ko justifier. Waaw, parce que oto bu cher rek bu ma ko waroon tey romb ko Italie, maanaam bu ma waroon yenn oto bu cher rek finance jàpp ma, boo moytuwul kaso lay fanaan yi, parce que dinañ ma def entendre, dinañ ma laaj alal ji fan laa ko jëlee. Waaw, kon ñun suñu réew yi ngay gis, parce que dafa xam nee nañ président lañ xam, nee nañ dafa jege jabaru président doon milliardaire, am ñu bëgg a taxaw di ko layal parce que dafa jege jabaru président rek. Emmanuel Macron boo ko xamoon France amulu la benn njariñ, wul liggéey sax mun la ko wutal. Waaw, c'est que nit ñi ba tey xamaguñ ne réew yi foofu la toll. Waaw, c'est que malheureusement nag xam nga li ñu naan kenn namm loo xamul, nit ñi xamuñ ne Emmanuel Macron tey bu ma wutaloon liggéey wala mu am link yu mu jaar, loolu bis bu tojee, waaw moom politique moom da koy bàyyi, wala maanaam lu bari ca day yàqu ci moom. Waaw, boo demee France tey am na ministre européen bu fa jëloon assistance jabaram. Xam nga député bi mën na jël assistance, député européen la woon, député bi mën na jël assistance, mais bi mu jëlee jabaram te jabaram amul benn liggéey, moom ci la ñàkkee postam. Waaw, xam nga ne yii yëpp nag liñ naan loo xamul doo ko namm. Ñun réew yoo xam ne damaa xam rakki président doon milliardaire dafa yomb, ba pare ñu ne bon mën na ko, fan la koy liggéey lu dul sàcc, parce que loolu mooy abus de pouvoir. Par exemple tey boo xamoon benn ministre de santé, bu ma ko xamoon moom mu jox ma marché boo xam ne man maa indi piqûre yi ci Sénégal, mais léegi ma doon milliardaire, mais man sàcc laa. Boobaa damay doon sàcc, moom mi ma ko jox day doon criminel. Il faut ñu comprendre ne dëkk noonu lay doxee, parce que am na ñeneen ñu ma dàq andi ay piqûre pour lan joxuñ leen.
Waaw, Abdou Wele, pourtant Karim Wade dañoo nangu ni ñëpp ni maanaam liñ ko dénkoon moom mu ko doon liggéeyee luubalu ko, maanaam poste yi ñu ko dénkoon, gars yi naa ko ministère des ciel et de terre ak lu ñu wax ko naan dafa nekkoon demi-dieu ci nguur Abdoulaye Wade. Pourtant ñu ko doon àtte ñoo ko satal ci maanaam fonctionnement état bi mu yoroon. Li mu nekkoon ci état bi nee nañ luubalu ci dara, mais dafa am xaalis boo xam ne xamuñu fu mu jógee, loolu lañ ko doon toppee, n'est-ce pas? Pourtant Karim Wade xam kenn rek war naa mën tax mu am xaalis, ndax Abdoulaye Wade moo nekkoon baayam président de la République la. Abdoulaye Wade moo nekkoon baayam. Ku mën a xam président mu nga am ci xaalis, nga enrichir ci am ci xaalis yow, kon nga waxuma laa ko xam président moo nekk sa papa. Pourtant nanguruñ ko. Lu ne dégg nañ ko fii ba dem si Yàlla sa Amath Dansokho, Yàlla na ko Yàlla jéggal, nee na xam na compte yi Abdoulaye Wade yi Karim Wade denc 6 000 milliards yi. Loolu moo nekkoon autant moo nekkoon budget Sénégal, mu ni 6 000 milliards la Karim Wade denc. Xam na compte yi mu nekk, bu ñu réactivé, bu ñu activé wala boog bu ñu réactivé CREI yi, bu ñu ko soxlaa, bu ñu ko laajee mu wax compte yi.
Numéro compte yi ñu jëli ko. Parce que loolu fi nekkoon, loolu ay privilège la woon la Karim Wade mën na utiliser pour am ko. Mais privilège yooyu noonu tey jii moom lañ bëgg a nangul ku mel ni Doro Gueye. Doro Gueye wax nga ko, ay problème privé la am. Kon moo la xamal ni kon ay xame te ñooñu plainte woon nañ ko depuis kañ, depuis bi fi nguur gi di nekk, nguur gële, nguuru Macky Sall. Ñooñu doon nañ ko topp mais mënuñ ci woon dara. Kon am na fu mu tegoon tànkam ba ñee mënuluñ ko woon dara. Bu fekkoon man la, man mii Abou Mouhamad, wala yow Abou Wele, Abdou Wele yow mii, wala El Hadj Ndiaye mii, wala Adama Diakhaté, wala keneen, mën naa bañ a demee noonu. Bu fekkoon tey jii nii moom la mu xamanteeg ñii laa xamanteeg ñoom rek, mais laalewul dara ak liggéeyam, kon bu ko ñee plainte kon du egsi fii tey jii. Kon rek la woon nañ ko bu yàgg. Que ça soit ki terrain yi leer mu jox leen seen terrain, mbaa boog mu ñàkk leer mu fay leen seen xaalis, ñu xam fu mu jëm. Mais lan moo ko fa téye woon ba heure boobu, ba heure bii nii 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 ñu koy doog a mën a daaneel? Ay connaissance la woon. Il faut ñu nangu ko. Xamanteeg ku nekk ci nguur am xaalis, Afrique kese la mën a am, Afrique kese. Bassirou Diawara bi nekkoon directeur cabinet Karim Wade amoon na ci ay problème, anamu da nga ko dégg ci fenn ba léegi. Man boobu laa ko ci dégg avant ñuy tëj Karim Wade laa ko ci dégg, gisaatuma ko ba léegi. Mosuma dox ba gis sa vidéo Bassirou Diawara fii mi ngi Sénégal wala fenn, xaw ma fu mu nekk actuellement. Mais pourtant ay relation ba Karim Wade moo ko naroon indil problème. Ablaye Balde mii nekkoon maire bu Ziguinchor, même chose. Xamuñu yan essence la def nag, mais en tout cas doon na am ay problème, ndax newoon nañ ci xamante bu xamante Karim Wade ci liggéey bu mu doon liggéey ci OCI, ndax nañ cee déggaat dara nan la mujje transhumé dem mouvement présidentiel bi fa la mujje. Awa Ndiaye bañ tuddee fa Awa Kuddu Ndiaye, ñooñu ñëpp leer na. Même Aïda Ndiongue, lan moo tax mujj ñu génne ko ba nañ ko delloo xaalisam, dafa mujjee transhumé. Kon ay connaissance mooy dimbali nit fii ci Afrique pour nga lewal xaalis bi nga yor, mais du leneen.